Da ngay am sa propre appréciation, mais position bi nga am day tax doo mën dugg ci politique, doo mën wax ci penc bi. Am na yoo xam ne seen penc bi moo lay tënk. Du ñoom de, mais penc bi moo lay tënk, parce que du yow, mais ñi muy metti mooy bari.
D'accord.
Sëñ Babacar bi muy wax ci ñaari doom yi mu wax, dama am njabootu ruux ak njabootu geño, xàmmeetuma leen, parce que bëggatul waxee bakkanam, bëggatul wax wala muy joxe loxo wala muy defee noo xam ne si da ngay xaajale wala nga xam ku mu doon. Foofu rek la. Mais ci kàddu mooy Sénégal dañu am l'islam ba noppi am l'islam confrérique. Ci biir l'islam confrérique nag mu am ci ay way politique yoo xam dañu am ay ambition. Sëñ Mansour Sy Djamil tey assumé na, loo ko wax assumé na, fexe na ba bokk na. Khalifa Niass, Ahmed Khalifa Niass bokk na, mënatoo ko wax lu ko déranger, dootoo wax njabootam lu ko déranger, parce que pare nañ. Ñun ñi ci plateau bi, ñun lan lañ dégg? Kan lañ fa 72 rôle kat? Mais am njaboot yu baax, am waajur yu baax, am doom yu baax, yar sa njaboot, préparer sa bopp. Moo tax keroog bi ma naan Bamba 72 heures day jeex, dañ ma tegale tegale Bamba, tegale Ndeye Fatou Ndiaye, ma ne ko jeex na, dootuñu 72 heures, 72 heures seey na.
Def nañ la tour.
Non, jeex na. Kon vraiment Sénégal ñoo ko bokk. Kilifa diine yi, kilifa aada yi am nañ fi seen cër, am nañ fi seen wàll. Comme nag dañoo njaboote ginnaaw xoola. Anyway, Abdou Nguer, ànd na ak yow, mais nañ bàyyi mu sedd.
Ñu zirik ko ah.
Waaw.
Waaw, joxe naa ci sama ndawtal, foofu laa yem. Doomu mbedd bu metti nag
Foog nga ndawtal de yow tamit. Kilifa diine, même bu fekkee dafa bokk ci parti politique, war na tax mu suscité yenn yi ñu di ko wax yenn wax yu ñaaw yi tamit. Ah.
Waaw, bon, c'est compliqué, mais nag loolu xanaa bettu leen quand même. Ku Pastef di saaga kilifa diine, loolu bettul kenn. Man de bettuma, parce que lu gulet.
Yàgg nañ ko fi gis.
C'est pas la première fois, te ñoom ñoo ko andi ci Sénégal gii ñu nekk. Parti bii moo fi andi saaga kilifa diine. Bu ñu faloo, ñu xaw a seddal, ñu yaakaar ne comme falu nañu ba nañu ko, ñu am occasion saaga waajuru wala doomu kenn ci El Hadj Malick Sy. Te pourtant ci famille boobu am na ku bokk ci ñoom, dañ ko mës a saaga. Am na ki bokk ci ñoom, ci njabootu Serigne Babacar, nekk ku mag ci Pastef, di wax lu ne Pastef, défendre ku demoon massé ji salon de massage, mu ngi ci këru Serigne Babacar wala ci Serigne Mame Maodo, mais musuñu ko wax ne yow mi kilifa diine nga, waroo défendre ku bàyyi ay soxnaam dem massé wu. Te diine bëggul loolu. Laa takkara buusi naa la dina wax wala mu ngeer.
Bul jege.
Bul jege la wax, waxul sax nga laal. Kii nee na man maa dem ñu laal ma, maa dem ñeenti loxo tiim ma di ma maase. Ñu naa sëñ boobu ku baax la, kenn musu ko xas. Man xasuma sëñ bi de, mais damay joxe exemple rek pour te montrer ni Pastef mel. Boo bokkee ci ñoom ku baax nga, boo bokkul ci ñoom ku bon nga, dañ lay saaga. Bàyyiwuñu kenn. Ku bàyyiwul njabootu Serigne Babacar, bàyyiwul njabootu Serigne Touba, du bàyyi kenn. Lii c'est le Pastef, bokk na ci seen arme yi, saaga nit pour nga tiit, nga dellu ginnaaw. Loolu c'est l'arme des partis dictatoriaux, sadiques, criminels, l'injure. Bu ñu amee porox ndollu, mën nañ la fekk sa kër sax taal la dem. Pastef bu ñu leen mayee tuuti, dinañu fekk nit ci këram, ñu taal la, ñu filmer ko, génn ko ci internet bi pour dissuader tout le monde. Pastef bii, yéen xamoo leen ñii ni ñu bonee. Ku saaga njabootu Serigne Babacar, Maam Maodo, yow ku bon nga, baaxoo, loolay dëgg.
Doy na waar.
Amul beneen discours.
Bamba.
Non, laisse-moi terminer.
Ayca, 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 Cheikh, ayca.
On doit mettre fin à ça et tous les moyens sont bons pour mettre fin à ça. Dëkk bi dafa am lu ko téye. Ku ko mabal, mabal réew mi. Kër diine yi ci lañ bokk, ci ñi téye réew mi, li tax réew mi takkul, li tax amuñu guerre civile, li tax amuñu fi dictature. Xanaa xamoon ne kilifa diine yi joué nañ ci rôle li tax réew mi amul dictateur bu taxaw imposé fi ba parti unique, sàcc nii flagramment politique. Kër diine ci lañ bokk. Guddi la ñuy woo acteur politique, ne ko tegal li nga bëgg a def nii ci suuf. Waa ji teg ko ci suuf, dem ci urne yi, ñu wootee, ki gagné nekk président, ki ñu gagné nga félicité. Kër diine yi dañ cee am wàll, am ci cër bu mag. Mais depuis que le PASTEF est venu au pouvoir, ci lañ commencé git ñuy saaga kilifa diine nii à visage découvert, flagramment. Te nga nekk nag ci réew mi wala nga nekk ci biti, léegi la ñu yemale.
Te dara du xew, kenn du la arrêté. Ñaata yoon lañ fi arrêté nit, wutal ko article ci constitution bi, wutal ko article ci code pénal, ne ko nit kookee dafa yor ay pouvoir, ay prérogatives yu président de la République, ñu yóbbu ko tribunal, juge bi ne loolu amul. Abdou.
Bari na fi.
Jeex du xaaj.
Kooku lu mu ëpp ndey président ñu mu nii ñuy saaga nii kilifa diine yi, lu mu leen ëppale? Te am na lu ci yoon wax, ah, kilifa diine yi, yoon da ko préparé, amoo droit wax leen yenn yi. La loi du Sénégal da ko préparé, waajal ko. Ku ko def dañ la war a arrêté parce que tout simplement yow mën nga fi andi guerre civile.
Dëgg la.
Kader, c'est prévu par nos textes et lois. Nos lois protègent nos foyers religieux, da koy protéger.
Doy na waar.
Réew mi nag ci yàqu la jëm buñ ci jugul.
Yàquwul ba pare.
Buñ ci jugul, da ngay gis nit di doxantoo ak pistolet, policier arrêté la, ne la foo jëlee pistolet bi, nga ne ko pas.
Wàccee ko.
Mais loolu mooy dëgg, parce que sans ce pistolet là tu es exposé, Kader. Ce qui se passe là, il faut que ça arrête et il faut interpeller le président Bassirou Diomaye Faye.
Mais qui pour arrêter ça?
Mooy responsable Bassirou Diomaye Faye, président de la République du Sénégal. Il faut qu'il tape sur la table, qu'on arrête ce bordélisme politique. Il faut que ça cesse.
Doy na waar.
On peut pas passer tout son temps à insulter ay kilifa ci réew mi, Fatou.
En tout cas, c'est malheureux, Bamba.
Bàyyi ñu kenn, ay ndaw ñoo xam ne bàyyi ñu kenn, te ku ci laal Ousmane Sonko tuuti, ñu fàttali ne Ousmane Sonko amoon na audience ak Yàlla.
Doy na waar.
Fàttali la ko. C'est une catastrophe, ce que nous sommes en train de vivre dans ce pays-là. Il faut que ça arrête, hein. Maintenant nag, dans une république, c'est un contrat social, c'est un pacte social. On n'a pas été à l'école pour fàtte suñuy leçon. Contrat social boobu, xam nga lan? Dañuy bàyyi lépp jox la ko, yow nga téye. Bu ñu tiitee, yaa ñu war a rassurer.
Ah, kon du bu Jean-Jacques Rousseau.
Bu le contrat social, très bien.
Waaw.
Jël suñu lépp, jël suñuy banque, jël suñuy police, jël suñuy doole, jox suñu xaalis, dënk la pour que tu nous fasses respecter, pour que tu nous protèges. Et quand l'État n'est pas capable de respecter ce contrat social, il faut le rompre jusqu'à ce que l'ordre soit rétabli. Loolu muy dëgg. Ku dëgg séeréer su ko dëgg lan?
Xaayaan dëgg séeréer.
Voilà, foofu laa yem nag.
Acca lam de saare bi ji Bamba.
Xam nga ndeysaan, lii yëpp c'était à prévenir. Lii yëpp xamoon na ne day agsi. Lii yëpp xamoon na ne day agsi parce que dañoo ñàkk li nga xamante ne mooy suñuy valeurs yu bëri. Lii raam, dañ doon wax naan lii raam si ñag bu la jëm, mais lii raam agsi na si ñag bu yàgg.
Parce que jëndul kër ba
Dañ koo nekk rek di ko maslaa, di ko laam-laame, mais agsi na bu yàgg.
Cheikh Al Islam.
Xam nga li si am solo mooy dañoo woon a xam.